Première édition Kaay Ndogu, ñu jógee ci ndogu bi daal di entamé waat li nga xam ne moo di match féminine bi ngeen organiser ko, parce que bu ñu xoolee yéen yéenay coach xale jigéen ñi. Initiative bi lan moo tax ngeen jël ko ci Kaay Ndogu bi, pivoté ko ci match?
Waa tamit dëgg la, parce que dañoo dajale xale yi, comprendre nga, Kaay Ndogu, ñoom ñu ndogu ba pare, comprendre nga, ñu def ko rond-point Yoff le 17 bi, yow yaa ngi fi woon. Comprendre nga, mu jeex, ma ne leen nag léegi ndogu bi jeex na, dañuy def mas dajale xale yi, parce que man damay bëgg xale yi ñuy kontaan, comprendre nga, chaque jour ñuy ambiance di daje. Xam nga lii dafa rafet, ñëpp ñëw, ñëpp dajaloo, comprendre nga, geste bu rafet la. Moo tax ma ni nañ tëgg match bi, comprendre nga, duñ ko tëggee ñëpp ñëw, comprendre nga, xale yi foo kafre, loolu la kase nañ ci jublu, parce que groupe bi dañoo bëgg mu dem, bëgguñu mu yem si ay Kaay Ndogu kase, comprendre nga. Dañoo bëgg incha Allah koor gi du passé ñu xool suñuy projet leneen ak leneen, comprendre nga. Ñu ngi siy woon ak ñëpp, groupe bi xool pour ñëpp la. Sérieusement, ku ci bëgg a bokk mën nga jël sama numéro ñu dugal la si, comprendre nga, pour ñëpp la nekk, pour ñun kase. Loolu kase nañ ci jublu. Voilà, loolu kase la.
Tey nag Jimo, ñu daal di ñëw ci sa première initiative, maanaam organiser ndogu, seen première ndogu mu bëri bruit, bëri coow, ngeen entamé waat la 30. Est-ce que nekkul yéen a ko def exprès pour gën a gaay woowaat gaay yi ci coow?
Non, xam nga booy def te Yàlla tax, doo defee mu jàll, da ngay defaat leneen mu jàll. Def te Yàlla tax moom bàyyi woo kenn. Mala buy romb sax du xiifee na ñëw lekk. Yaa ngi may dégg, yow si groupe bi nga bokk, xam nga ni ñun woowuñu la, woowuñu keneen ak keneen, dañoo defar affiche dugal ñi nga xamante ni ay social nañuy dund, social nañ bëgg, ñoo ñëw woote ne dañoo bëgg dugg, ñu dugal leen si. Yaa ngi may dégg, xale yu bëri yu nekk si groupe bi, barke Serigne Touba, woowuñu si kenn, ñëpp dañoo ñëw dugg. Te groupe bi xoolal foo moo fa am kaf ree ruube, amul leneen, seen yoon nekkul si kenn, du ñu toog ba wax si kenn, barke Seexul Xaddim. Te xale yi am jom di liggéey, ñoom ñëpp dañuy liggéey, am seen place di liggéey, di dóor waar. Ndax man du ma dugal ñoo xam ne duñ liggéey, ñu naan Zimo ñoo dajale xale yi nangootuñu liggéey. Man ñu may dugal dañuy liggéey, kuy liggéey laay dugal, ku liggéeyul du ma la dugal. Noonu la demee.
Ci première édition bi nag amoon na coow, coow bi juboon na ci yenn somme xaalis yoo xam ne wax nañ ko, yéen a ko jël ci suuf ba pare ngeen rëkkaat. Est-ce que nekkul ñamali bi moo neexoon ngeen nañ sàppaliwaat pour xaalis?
Barke Seydina Mouhamed, xale yi cotisé, ku nekk sa xaalis, jëf te Yàlla tax. Fu ñu dem ay ñoom Maam Ndiaye Savon, Fanta Mbuub, soxna ay soxna Ayda Saliou, sunu yaay ju baax ji, ñoo ci jàpp. Barke Serigne Saliou Mbacke, ñoo jël seen i don jàpp si xale yi, boole lu ñu am ñu dugal. Sunu yaay Ayda Saliou jox ñu lu bari ñu téye. Wàllum social lépp la def jour boobu si ndog li, ak ku si mel ni Fanta Mbuub, ku si mel ni tamit Maam Ndiaye Savon ak Zal Mbaye. Zal Mbaye ak a baax. Zal Mbaye jëf na. Man ku jëf laay tudd, ku jëful du ma la tudd. Caméra yee tàq nañuy jëf ndax ma leen di tudd, ku jëful du ma la tudd.
Tey ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, seen lépp la, ku leen xam ci moom la leen xamee. Yàlla def nag ci élection yi, ku ne xam na ni côté bi mu nekk woon la, te instant bii nag Diomaye moo ko téye. Est-ce que tamit def benn impact ci affaire yi?
Waa Wally, yéen kan moo leen ne bala?
Ah mais dañ koo gis.
Kan moo leen wax Wally
demalante bi, dikkalante bi entre ñoom ñaar?
Non, papaam la. Moom mu toog weeru koor, moom mu dem ziar ko. C'est normal moom mu dem ziar Amadou Ba parce que papaam la. Waaw. Yéen leer na leen ni, yéen journalistes yi, yéen leer na leen ni Wally Seck bala votel.
Ah mais Mais bi mu defee maanaam relation bi, boo ko xoolee xam ni ça parle, duñu ay dof yéen tamit yàgg ngeen a jël.
fekkee nga ba mu doon voté. Daa voté wul sax, daa biddanti. Jeex na, Zimo sax nee na Wally daa biddanti.
Non, bàyyi ko mu wax, mu exprimer wu quand même, parce que am na image yoo xam ni ça parle. Le fait que ñoom ñaar ñu nekk, nga gis leen tamit ak benn collaboration ci seen biir, da ngay xam ni lii y a quelque chose.
Waa xam nga tey nit nit rek li mën a doon, comprendre nga, man mënu ma taxaw juger ni sam papa Wally Ballago Seck dafa votel Amadou Ba, parce que man gisuma ko, fekkee ma ko, comprendre, mais man gis naa ni seeti na ko parce que papaam la, mën na ko seeti, y a pas de problème. Comme nag weeru ko nañ ne dafa dem baalu ko àq. Waaw, waykat bi bu waajuram bu jigéen génnee àdduna, Amadou Ba dafa tal otoom diggante këram ak kër Wally, 300 000 essence la laq ñëw kër Wally jaale si ko. Mais c'est normal Amadou Ba am événement bi, ngéntewul, taxul jabar, deful dara, lii la am, c'est normal Wally mais dugg dem seetu ji ko, loolu dara nekku si.
Mais bu Diomaye jëlee tiitoo leen, bu Diomaye jëlee tiitoo leen.
Bu Jomaay, man xamoon naa ne Jomaay mooy gagné. Barke yonent bi. Bàyyi sama pët ba ma doon xeex guerre bi, man dama yee Zimo ne ko kan dem xeex guerre bi, Zimo ruux, man kasa ma nekk Sonko. Kan moo xam yéen? Eh xaar leen, kan moo
Waaw, léegi xoolal créer li nga xam ne moo di match bi, ndax boo xoolee tamit def nañ ci ay initiative yu rafet rafet. Ala bépp lan ngay wax ci loolu?
Li may wax ci loolu mooy déjà Fabel seytaane la, ndax suñu groupe la bokk dem faral ñele.
Mais lii tamit kaf fooree la, parce que boo xoolee li ñu nekk di def nii, lii kaf fooree la. Dajale jeunesse bi yëpp tey fii, ñu def kaf fooree, mu neex bay bëgg a dee. Séntuñu si xaalis, séntuñu si dara, dañ ko def rek te Yàlla rek moo tax. Ñu am initiative bu baax, Fadel am ko, ñu bokk si groupe Kaay Ndogu. Macha Allah, ñuy liggéey lu rafet a rafet a rafet. Lii moom initiative bu baax la vraiment.
Fabel tamit, yow nga gis ñu gis la nga sonnoon carrément ci groupe bi di botse gars yi pour ñu daal di jouer match bi. Ban lan nga ci jublu woon ba tey jii tey, macha Allah, sotti?
Waaw, damay sant Yàlla d'abord, parce que man ba ma ñëwee déjà moom daf ma xajal, xataluñu kenn ci groupe bi. Ku ci dugg da ngay yëg ni yow yaa ngi ci groupe bi, te doo ci jàpp ni yow ku bees nga ci groupe bi. Donc ñun ñëpp dañoo ñëw bokk ndey bokk baay, ba lu kenn jublu rek ñëpp dañ ciy ànd ak moom, déggoog ñun ñëpp. Vraiment lii dama koy rafetlu, parce que début bi laa leen waxoon lii dafay avancer, day dem, parce que du lu bon, lu baax la. Kon Yàlla daf ñu ciy fekk si, seytaane daf ñuy daw. Donc dañuy sant Yàlla bu baax rek ci lépp.
Mais tamit seytaane bi mu lay jiiñ nag?
Seytaane ban? Non, ñun ñëpp benn lañu. Xam nga dama waroon a far ci ñoom, ñoo far ak ñii, loolu du dara, parce que damay football fii tuuti, daw football fële tuuti, donc damay bañ kenn mer. Donc ñun ñëpp benn lañu, te groupe bi dañuy wax ni tamit ñëpp xaj nañ ci, ku bëgg na ñëw. Groupe bi seen groupe la, parce que lu ñuy def lu baax la, lu ñuy jëmale kanam la. Bu fekkoon lu ñuy jëmale ginnaaw duñ ci woo kenn. Donc lu ñuy gëm jëmale kanam la, ñun ñëpp ñoo bokk ci, ñu ànd ka fooree.
Le 30 bi yéen a ngi waajaat ndogu, te gis nañ le 30 bi dafa am date yi mu coïncider ak ñeneen ñuy waaj.
Déjà Déjà tout depuis keroog maa ngi bëggoon communiquer ak yéen, parce que dama constaté que da ngeen di nekk di bind ndogu des influenceurs wala ndogu des tiktokers.
benn impact ci.
Tel n'est pas le cas. Affaire bi Kaay Ndogu la tudd. Kaay Ndogu du bébé ba ko moom. Kaay Ndogu, képp koo xamante ne jeune nga, def te Yàlla tax tak laa jóg, yow yaa moom Kaay Ndogu. Parce que bëgguma ñuy titrer, parce que suñu groupe bi am na ay médecins, am na ay entrepreneur, am na ay jeunes yoo xamante ne dañoo nangoo liggéey te duñu ay influenceurs, fësuñu fenn. Am na sax ay hommes yoo xamante ne dañoo nekk di liggéey ci ay affaire de état te bëgguñu kenn xamal leen. Donc erreur boobu rek laa amoon lu may rectifier. Le 30 incha Allah, je vous donne rendez-vous. Géejawaay la ñuy defee Kaay Ndogu bu mag a mag. Dinañ ko def ay tabala, def ko lépp, joxe lekk, joxe naan, ndax ñun loolu la ñu xam. Comme président bu bees bi dafa ñëw, mu ne jeunesse bi kaay leen ñu liggéey, dañ koy commencer ci ñun ba pare, ñu dajaloo jéem a doon benn d'abord, bàyyi alal réew mi ñuy yàq, bàyyi leen li ñuy def, bàyyi lépp loo xamante ne bokkul ci avancement, ñu arrêté ko. Déjà xol yi bu setul, réew mi du avancé. Suñu xol yi ñun sénégalais moo desee set. Même suñu Jomaay mii ñu fi teg, Jomaay mii ñu fi teg, quelques mois laa leen may wala un an, ñu commencé ko critiquer. Xam nga lan moo tax? Parce que sénégalais moo amul patience. Patience moo nekkul ci ñun. Te déjà boo xoolee jeunesse bi, la plupart nanguñu liggéey. Boo xoolee 99 % des jeunesses, 2 % ñoo siy liggéey. La plupart dañuy wax am nañ seen diplôme, am nañ seen lépp, mais dañuy jël exemple ci des personnes yoo xamante ne ce sont des personnes connues. Nit compte day commencé ci benn ba Yàlla may la lépp loo bëgg. Suñu nangoo liggéey, ñu jàppale suñu président, réew mi day dem. Mais bu ñu nanguwul liggéey, toog di xaar état, ñun jeunesse bi duñu dem fenn.
Ok, bon, bien dit. Seen date daal di coïncider ak yeneen date yu influenceur, tiktokeur, est-ce que du andi benn impact seen?
Non, jamais, jamais. Ñun lépp luñ ciy def, nee naa la dañ ciy boole jàmm ak salaam, ba tax nañu lépp lu ñuy def rek dafay avancer, day am jàmm, dara duñ ci fekk, duñ ci gis dara lu ñuy metti, incha Allah.
Est-ce que du andi blocage defante beeg yow?
Jamais de la vie, gisaguma ko. Bu ma ko fi gisoon kon tey match bi du am. Bu ma ko ci gisoon, match bi du am, du am.
Ana yan lan ngeen di waajalaat? Kon def ngeen ndogu, defaat deuxième édition, defaat match, yan projet lañ leen di xaar?
Projet bi ñuy xaar nekkatul ay projet caaxaan. Déjà def te Yàlla tax la ñu woote. Def te Yàlla tax, suñ ko waxee àdduna ñaay ñëpp dañ koy dégg. Le 30 dañuy def te Yàlla tax. 10 personne bu ñu doon def te Yàlla tax, Yàlla la ñuy defal. Kenn defaluma pour man, kenn defalul pour keneen, ñun ñëpp Yàlla la ñuy defal. Donc le 30 incha Allah, man bu ma sañoon réew mi ñëppay def ndogu, comme ñëpp duñu xiif, ñëppay lekk, ñëppay naan. Comprendre nga? Man loolu laa am information bu may lancé.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, parce que li yombul. Ñëpp dañoo jugee seen kër yi, bàyyi seen lépp ñëw, te ku ne xam ne ni ci weeru koor la ñu nekk, 20 heures pile nit ñi dañoo bàyyi seen yitte ñëpp daal di ñuy fekk si fii. Donc amuñu dara lu dul di leen sant, di leen gërëm. Sant naa leen, gërëm naa leen daal, parce que lii tamit déplacement yombul en fait, waaw.
Ba pare, attends, le premier avril. Eh bébé Eva, eh bébé, bébé Eva.
30 bi ngeen koy waajal, gis nañ tamit am na beneen date bu mu coïncider muy Mami Events, moom tamit dafay def le 30, te ku ne xam na ko ne influenceur bu mag la.
Tout d'abord di leen wax que ne vous êtes tous invités pour le 30. Le 30 incha Allah, benn date moo fi am, muy Kaay Ndogu.
Ñun xale yi Kaay Ndogu ñoo organisé le 30 incha Allah fële ca Géejawaay. Ñoo am ci ànd ceeg ay sponsor yu mag, ñoo am slogan def rek te Yàlla moo tax, comme ni ko xale yi waxee.
Mais est-ce que def benn impact ci yéen, le fait que Mamy Events di organiser le même que Kaay Ndogu, te Mamy Events c'est pas la première fois muy def, ay 7 bu 8 éditions ci la toll?
Affaire yi yëfu Yàlla la, ku ci xaj da ngay def. Tiyaaba bi ñun ñëpp a ko bokk. Tiyaaba bi c'est partagé, kenn ku ci mën a cof da nga ciy cof. Le 30 bu ñu sañoon ñëppay def Kaay Ndogu, comme ça kenn du xiif, kenn du mar. Ñun suñu slogan xam nga lan la? Def te Yàlla tax. Ñun concurrence ñu defantew ñu, ay xale lañ, dañoo ñëw di liggéey, di door door liggéey. Xam nga lañ ne comme dañu ne Sénégal émergence, xale yu bees, président bu bees, dëkk bu bees, développement.
Bébé Eva, tey ñu daal di ñëw fi nga xam ne mooy initiative, première initiative Kaay Ndogu, match féminin. Ñu gis la nga taxaw ci biti ba nuyoo ba pare, ma laaj la lan moo tax football.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Sénégalais yi, di leen nuyu yéen ñi xam ne lépp lu fi tas rek yéen a ko tas, surtout yow noonu nga garaawee. Maa ngi lay nuyu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg sa loxo, nga joxal ma ko sa naataango yi rek.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bébé Eva, ñu daal lay fekk ci match Kaay Ndogu bi, mais lan moo waral ñàkk joué bi, te pourtant taay baa ngi fi, joueur bu mag nga?
Damay waajal ndogu, damay waajal ndogu, rëq laay bañ wala damm. Damay waajal ndogu te xale yii ma gis ñii, ñun ci groupe bi dañ ne woon mat si jigéen ak jigéen la, ndekete dañoo juum. Ñun ñooy jigéen ñi, mais ñun ñi ñuy footballal ay góor lañ, ndax góor la ñuy xeeñ. Fi mu ne nii ñii dañoo entraîné ba ceene. Man bi ma chinois bi rombee, loolu ma gën a métti. Man bu ma nit bu ñuul dugaloon amul problème, mais chinois spaghetti la ñuy dundee, ñun ceebu jën.
Mais à chaque fois nag blanc dafay dominer sénégalais ci fànn yëpp nag, ndax boo xoolee chaque jour dañuy favoriser teint clair yi.
Xale yi de ndekete feccum sabar rek lañ mën ak warum sumb. Xale yii ma gis, Bébé Bass moom, Bébé Bass du ma ko wax ban heure a jot. Bébé Bass jël groupe bi nengeñ ko topp match bi, match bi, match bi. Ah, dooragum nañ ñu de, xanaa ñu xool lu Yàlla di def rek, ñu xaar tuuti xool lu Yàlla di def, waaw.
Kaay Ndogu bi nag, sa ndogu bi nga war a préparer le premier incha Allah, nga am initiative woo ci Kaay Ndogu, lan moo tax genre collaboration bu ak Kaay Ndogu?
Waaw, Kaay Ndogu nag, wax dëgg Yàlla, loolu famille la. Donc loolu moo jiitu, parce que ñoom defoon nañ la 17, Bébé Eva war a def lundi, te le 30 am nañ beneen Kaay Ndogu. Donc lii nag ndogu Bébé Eva la, waaye dama ko jël teg ko ci loxo organisation wu Kaay Ndogu bi, parce que ku ne gis na seen liggéey. Donc ñu woote woon la 17 rond point Yoff, mu fees dell. Donc ñu bokk ndey bokk baay, nga amaale occasion boo xam ne tey ko doon gis ci réseau yi rek te amoo woon chance gis ko. Donc tey ñun ñu ngi bokk benn groupe, ñu ngi gisante ci réunion yi. Donc ñu di ci def nag liggéey bu doy waar. Man sama ndogu yi, Yàlla xam na ko, damay toog rek bañ ne ma jugal ñu dem fii, jugal ñu def léegi. Ku ci mel ni Bébé Bass, donc Zimo yi ak ñoom Lulu, gars yi daal. Donc jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax vraiment. Donc ñu leen di invité yéen ñëpp, di invité Sénégalais yi, di invité ñëpp fële ca Gunaas, muy lundi bi incha Allahu rabbi, spécial ndogu Bébé Eva ànd ceeg waa Kaay Ndogu.
Ndogu bi c'est pas la première fois nga koy def, lan moo tax nga jël initiative fi nga mu toll nii nga war cee woo groupe, te ku ko xam Bébé Eva xamoon ko ak moom kese mu soulevé?
Waaw, parce que groupe bi dañoo liggéey, donc ñu suudewu mu rafet. Pour man que daaw tamit amoon naa groupe boo xam ne ñoo ko doon organiser. Groupe boobu bu ñu ñëwee fekk si groupe bi, donc day gën a neex, parce que ndogu mooy li ma ciy wax rek, mbiru suñu borom la, te loo ci def yiw gi day yokk. Te yaakaar naa ne yow jëloo yiw pour yow kese, da nga koy jël pour képp ku bokk ak bëgg a bokk ak yow yiw gi. Mooy li ma waxoon que daaw dama ko defoon, amul benn numéro bu ma dugal. Ñu bari di ko kaas ne ma Bébé Eva da nga waroon def numéro boo xam ne tey ku am yéene pour participer ci, donc dugal foofu noonu xaalisam. Kon kooku dafa bëgg a bokk ak yow yiw bi. Donc ñoom tamit suñu bëggee bokk ak man yiw bi, du ma leen xañ loolu, dama leen di bàyyi ñoom tamit ñu ñëw organiser ko ba mu neex. Lépp nag dañuy wane que ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te influenceuse yëpp benn lañ, influenceur yëpp benn lañ. Donc loolu la ñuy wane.
Ba septième édition, ban changement nga ci remarqué? Parce que dañ naan kuy woote ndogu, kaay leen ndogu, yëfi Yàlla la. Kon changement bu amee sa côté rek, yaakaar na ni suñu borom mi ngi lay, mais am na changement nu muy wàññee rek, c'est parce que mooy loolu.
Kaay ma wax la nag, gis nga joxe, même bu dul ndogu, joxe joxe moo amul tànk ginnaaw. Joxe moo amul tànk ginnaaw, rawatina ndogu. Nit woor ba ngoon jot nga yëkkati benn tàndarma jox ko. Tey bu fekkee benn tàndarma nga commencé, suba da ngay teg mis wi. Loolu far force la, parce que amul tànk ginnaaw. Man daaw bi ma koy def, barke Alxuraanil Karim, bu ma juumul 50 000 laa déparé woon, moom laa yoroon. Mais après finalement da ngay jékki-jékki, Bébé Eva maa ci jàppee lii, Bébé Eva maa ci jàppee laa, ba ren nga def ko te sa fukki dërëm dugg ci. Comprendre nga? Donc kon mooy mbiru Yàlla la. Te ñun nag Alaaji Fàllu rek lañ yaakaar, Fàllu Buso rek lañ jël teg ko ci suñu kanam. Imagine toi, ndogu lañ doon def, que buñ defoon ndogu yi ba pare dañuy reer, ku nekk ñibbi. Dé démb njóogu afiye woo ma. Kooku nag dama naan sëñ Falloo ma ko yàqale, Fàllu Awa Buso cax réew ma càmmiñal ma reema kunta nu ma mel moom la. Njóogu woo ma ne ma Bébé Eva, ndogu yi laa gis. Ma ni ko waaw. Ñu waxtaan, discuter, mu ne ma guddi gi maa lay may ay cant.
Donc noonu mu ci jàppee, noonu la ci keneen ak keneen jàppee. Ku ci mel ni Abba No Stress woo ma ne ma ndox yeeg meew yeeg lépp lu ciy dem, man maa la koy jox. Donc sëñ Fallou mi ngi wane boppam daal, ndax bi may jàpp ndogu yi, dama koo jàpp ci une semaine ne Fallou Awa Bousso rek laa ci àndal. Donc Fallou Awa Bousso mi ngi may yàqaleeg ay nit nag, waaw.
Tey jii nga kan mooy invité d'honneur bi?
Ñëpp.
Bébé Eva am nañ ko si moom.
Waaw, dëgg la, mais ñëpp, parce que ñun ñëpp a yam fa Yàlla. Ñun ñëpp a yam fa Yàlla. Mais nag ma ciy jiital ñi nga xam ne guddi yi ñooy sama groupe, muy gàlle No Stress bi nga xam ne ñoom laa nekkal di liggéeyandoog ñoom liggéey bu rafet. Donc ñoom ñëpp ñu di ci jàpp, ku ci mel ni Aba.
Su papa ñànku nag?
Day ñëw.
Mi ngi ci biir.
Day ñëw.
Ci jigéen ñi, ñu ngi influenceuse yi teg seen loxo, maanaam ci mel ni ay ñoom Mame Ndiaye, parce que nag xale yi moom lañu.
Waaw, maam démb dem nañ fa, démb dem nañ fa, seeti ji nañ ko. Xamal nañ ñu ne nag du fi nekk, du ko fi fekk, mais yaayam dina ñëw, ay employé am dinañ ñëw, parce que daa daggoon billet ba pare war a voyage. Te moom sama xarit la, waaw, moom sama xarit la. Donc même bu ñëwul tamit, ñoom ñëpp man invité naa ñëpp. Donc affiche bi moom moo invité ñëpp, parce que matewu ma pour di yëgal ñëpp, parce que mami xam naa ko, nit ku baax la, mais aw ma numéro am, comprendre nga. Mais mooy li ma wax rek, joxe ndogu moom, ku ci ñëw rek sa bopp nga ñëwal, du Bébé Eva nga ñëwal. Parce que man tey jii mooy li ñuy wax rek, Bébé Eva kenn xamul laayeen la, kenn xamul murit la. Man bu ma waxul ci sëñ Fallou, doo xam ne murit laa, parce que fépp foo dem ci genre affaire yooyu, demaloo fa kenn, sa bopp nga fa demal. Parce que sëriñ ba fa nekk moom ngay dem pour ñaan pour mu may la. Gàmmu Tiwaawan damay dem, Njaasaan damay dem, leneen ak leneen damay dem, parce que damay dem en tant que Bébé Eva, damay dem ngir sëriñ ba fa nekk ma ñaan. Donc ndogu tamit loolu la rek, nañ ñëw ñu bokk yiw.
Amoo ci benn genre manquement, ndax ni mu meloon bu njëkk ak instant bii nii, coow li ni mu bëree ci Bébé Eva, tiitoo ci benn instant?
Tey la gën a neex, ndogu yi tey la gën a neex. Xale yi dañuy coow, ma yolleeku ndànk dugal affiche. Waaw, man foofu laa nekk, ndogu yi.
Est-ce que nekkul tamit bad buzz la?
Tey la gën a neex. Lan bad buzz la?
Comme sortie bi Bébé.
Non, man nekkuma foofu nag, parce que man dama doon wax ni man dama doon wax ni palmarès bu riche laa yor. Barke Alxuraani Karim, kenn mësuma dégg ci détail, kenn mësuma dégg ci waxalante, kenn mësuma ñi ma xamul. Man des fois daf may dal, damay toog ak nit mu ne ma: "Bébé Eva." Ma ne ko naa, mu ne ma: "Baal ma." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Parce que dama yàgg a wax ci yow te xaw ma la." Man ku ma fréquenté bëgg ma, barke Seydina Muhammad ak sama bakkanu yaa, parce que man dara ñoruma ci sama àddina. Man sama liggéey, sama kër, wàllum fréquentation yi ñuy wax, ki ko xamul moo koy wax. Man fréquenté wu ma kenn, man dew ma ci kenn, mais nag am naa ay am di jàmm, parce que ku baax ñu bëgg la. Te nit du ñëw ci man ma toroxal la, nit du ñëw ci man ma dàq la. Fekk jiw ma kenn, dew ma ci kenn, mais ku ñëw dama lay téye, ku ñëw dama lay téye ak sama jikko. Suba boo ma wanee lenn loo xam ne xaw ma ko, dama lay teg ci teg bu jekk, te teewul dañuy continuer mu rafet, parce que àddina amut solo. Waaw, kon tey la ndogu yi gën a neex, tey lay gën a riis, suba déwén lañ koy gën a mën a def. Chaque at ci kàttanu Yàlla bëgg naa di ko taxawal.
Mais tey ban message ngay lancé ñi nga xam ñoo nekk ci TikTok bi di yàqante, te Bébé Eva tamit porteur de voix la, parce que gars yi jox nañ ko nopp, ñu ngi koy déglu?
Jaru ko, waaw, jaru ko, parce que tey nañ ko xool ci misaal bu gàtt rek. Sama ndogu daaw yi, Yata Saay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi, moo yëkkati ay pagu ndox jox ma ko, boole ko xaalis bu bari. Dem ba ma tëllee maam, loolu la ma njëkk a wax: "Bébé Eva, sa xarit bi dem na." Ma ne ko noonu la ko suñu borom nammee. Donc bu ñu xoolee ci loolu, pour man dara jaru ko. Et pourtant Yata Saay dara dalu ko de, ci li ma dégg, ndogu na ba pare daanu def dugg néegam, daanu def malaise. Donc àddina dara jarul dara, barke Seydina Mouhamed. Man de ma part personnelle, génn bi ma génn laa gën a réccu ci sama àddina. Xam nga lan moo tax? Damaa génn ba pare, boobu sama xol fees na, mais dama génn ba pare xam ne carrément jaru ko, jaru ko, parce que àddina amut solo. Saa boo xëyee, ki nga gën, ki la gën a jege, ki nga gën a xam, mi ngi dem. Donc am na loo xam ne jaru ko. Nañu rafetalaat ànd yi, nañu rafetalaat jikko yi, nañu bokk ndey, nañu bokk baay. Ànd fóoti bi ñuy ànd jaru ko, amul sens. Nit ki boo ko bëggee wan ko ko, boo ko bëggul wan ko ko, mu xam fu mu yem ak yow. Donc nañ jàppalante, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te barke Alxuraan àddina amut solo. Man nag weeru koor dañ doon wax ne dañuy tënk lépp, mais damaa jàpp ne weeru koor bi am na bu rëcc, te bu rëcc nag moo gën a vulgaire.
Maanaam dafa am
Bi rëccee gën a vulgaire, ndax tey Bébé Eva la, suba Maam Ndiaye la, ginnaaw suba kii la. Ah, man nag réew mi li fi nekk nii xamatuma ko. Moom kay xanaa kilifa diine yeeg aada yi du yokku ñaan gi rek.
Mais bi nga génnee tey, amul yenn kilifa yu ñëw wax ak yow wala am ñu la mere wala dara?
Ah, sens contraire la nag, parce que xam nga mooy li may wax, nee naa ku miin sa xuloo dalay yab, mais nit buñ la mësta xam ci benn affaire bi mën nga am sens. Te barki Seydina Muhammad, dégg naa ku nekk, man dégg naa ku nekk ba ci biir néegu Sëriñ Fallou. Man néegu Sëñ Fallou laa wax, ay sëtam yëkkati nañ seen téléphone woo ma ci lii. Donc daf ma jàngal, daf ma wan ni que ni man waratuma def erreur sama àddina. Man lu ndaw laa jàppee woon sama bopp, mais ndekete man ñëpp a may bàyyi xel. Te ci sama problème bii laa ko xamee, amul appel bu ma jotul ci àddina. Donc ma leen di jéggaluwaat bu baax a baax, aw ma ludul di leen wax que ni maa ngi jéggalu, ndax keroog ba ma jooyee am na ñu jooy te xamuma leen. Keroog ba ma jooyee am na ñu jooy ñoo xam ne juruñu ma. Donc ñu def ko ngir man. Démb benn xale bi ma woo, xale bi ma woo 8 ans la am.
Barke Alxuraani Karim, day wax ba may jooyaat. Yaayam ne ma ba nga jooyee daa fanaanee jooy ba bët set. Donc loolu noonu nga teg ko ay nit te xamuñu la. Mënuma wax lu dul maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu Sénégalais yëpp te di leen wax ne dootul amati. Naqar bu ma mënti am ci sama àddina dinaa ko garder pour man, mais sorti dootul amati.
Mais da nga wax lu am importance, da ngay bégale te yow doo bég.
Waaw, bari na ci ñun nag, du man kese de, bari na ci ñun. Ñi ci ëpp ci ñi ñi bégale bëgguñu te ñoo gën a baax. Ñun ñoo gën a baax. Barke Seydina Muhammad, man mën naa dóor sama loxo ci kaamil ne maa gën a baax. Musuma fekke fu nit di souffrir, musuma fekke fu nit amee lu ko naqari, fu nit amee lu ko métti taxawu naa ko. Te man bu ma amee lu ma métti, man kese sama bopp rek laay gis. Loolu mooy ñoo ngi bégale te bégguñu. Et pourtant yow boo wéetoon léegi nii da ngay dem zappé, yaa xam abaa ngay jàpp, yaa xam ñànku ngay jàpp, da nga fay fekk bébé Eva. Benn xaste bi muy xas Dukure wala bi muy xas baay daf lay neex ba nga reetaan. Et pourtant man bégguma. Yow moment ba nga may seetaan, man maa ngi tëdd di jooy. Ñoo gën a sonn, waaye lépp dañ koy sante suñu borom, ndax ñoo opté woon métier bi, ñun ñoo ko opté woon, ñoo fi bàyyi lépp, ñu dóor ñu ci, génnee ñu ci, def ñu ci lépp, ñu opté ko. Donc tey buñ ci amee loo xam ne suñuy morom nekk nañ ci wala ñu jiitu ñu te amuñu ko, dañ koy sante Yàlla. Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp. Donte bañoon naa ko nga forcé ma ko, nee naa la am nga gàllaaj mais gëmoo ko. Ay gàllaaj kese ngeen, ndax lu ma bañ rek faw ma nangul leen ko. Waaw, di leen jéggaluwaat, di leen jéggaluwaat, di leen jéggaluwaat bu baax a baax a baax, di leen wax ne nañ ma baal. Donc parce que li fi amoon neexuma, mais amaana noonu la ko suñu borom tuddee woon. Donc maa ngi ciy jéggaluwaat bu baax a baax. Képp koo xam ne nag bëgg na gis bébé Eva wala artiste boo bëgg a gis, maa ngi lay invité lundi incha Allahu rabbi fële ca Gunaas di sama kër yaay. Ak ñiy expliqué tamit naan demal nga jege sa yaay, man soreewu ma ak sama yaay. Wa non, ci àddina man sama yaay rek laa bëgg, man sama yaay rek laa bëgg. Man sama yaay ci àddina du ma am ak moom problème, te nëbboo ma ak moom dara it. Ñi naan demal nga jege sa yaay it, xëy na dañoo comprendre wul, parce que wax naa ko, am na ci ñoo xam ne tamit parce que life la, man xaw ma sax li ma doon. Sa loxo sa yaay mu ñaanal la, da ngay tourné ci sa papa mu ñaanal la. Mais bu ñu nekkul xamuñu ba xam sama kër papa laa nekk, xamuñu, parce que sama vie xamuñu ci dara, te sama vie du ma toog ci internet bi di ko exposé. Donc ñi naan demal nga jege sa yaay, réer nañ. Man musuma sori sama yaay, barki Sëriñ Fall. Waat ndax feebar bi may feebar, man doomu yaay laa, du ma doom buy sori yaayam, te lu ma liggéey moo ko lekk. Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, mais gis ngeen li Achi génne yéen gars yi xamuñu sax. Eh waay, eh waay. So tey ñi ñu ngi may bégal de, wóor na Yàlla.
Waaw, boo zéro nag ñu gars yi ñu koy zéro. Xool faa, xool faa, faa génn.
Ndox mi lay wër.
Faa génn wala xool ko, xool ko.
Këf na ndox jàmm ji.
Daa mel ni mooy loolu de. Waaw, daa mel ni ko ensonné quoi.
Coup franc encore ah. Chinois bàyyi na.
Sama ndey. Sama ndey.
Ah, Soxna Aïda waay, Soxna Aïda waay, munul dab bal bi ndeysaan. Ay waay, munul dab bal bi. Bëgg na waay, munul dab bal bi. Tey ngeen de, tey ngeen de.
Dugg na, dugg na, sama ndey.
Mais Ama.
Ah.
Balla, mën naa wala mënuma?
Ah, mën nga, mën nga.
Yow mën naa wala
mën nga, cër yee bañ rek waaye mën nga. Chinois bi tey ngeen de. Oui, soxna.
Ndey dëgër kii comme kuy lekk ko rek. Ndey xool lu neex.
Kan moo des, kan moo des?
Groupe bi ñëppay dugg.
Ndeye Ngoné daal, Ndeye Ngoné daal moo leen mën.
Sama ndey. Waaw, gis naa ko.
Yaa daa
Wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen.
Aliou Cissé génn, Aliou Cissé ah. Mais man ñi ma gis nii mënuñu la.
Mais ay góor la ñuy xeeñ.
Non, non.
Kaay ma wax la benn affaire nag, kaay ma yëgal la benn affaire. Mat si jigéen ak jigéen lañ waxoon, waaye ñoom ba ñu xamee ni góor Yàlla yii la ñuy indil, mënoon nañ ñu koo wax. Ñii buñ la jegee xetu góor a lay bëgg.
Surtout chinois bi, chinois bi.
Si ba pare looloo ma métti. Kaay ma wax la, bii bi bu ko nit bu ñuul dugaloon amul problème, mais chinois spaghetti lay dundee. Ñun ceebu jën suñu plat national. Chinois bi dugal ñu te comme potu meew, li ma métti.
Eh waay ndaw Samba, jëlal touche bi.
Oh, ndeysaan, oh.
Ndeye Ngoné yow eh.
Ndeye Ngoné, Ndeye Ngoné, oyof nga, demal.
Waay waay waay, yow sànq ma lay romb noonu ci buntu bi, ma la wax naa ñëw. Billaay wallaay. Waaw, normalement dinaa teel a ñëw, ñu ngi yàgg. Ok. Kenn du barrage, ñëpp a ragal bal bi. Eh wow! Arule, arule, arule. Ah, kii du sénégalais. Xam ngeen ni lii du sénégalais. Ah, c'est normal. Bravo!
Faa, lii la la faa. Lii la la faa. Waaw, faa yow def seet ak faa.
Samba di nga rey doomu jàmm yi. Faa daa xam lii, faa daa xam lii.
Faa, bu ko may dara, faa bu ko may dara. Bu ko may dara, topp ko, topp ko.
Samba, yow bëgg doomu jàmm ñu de.
Faa, topp ko, faa, topp ko, waaw.
Ndeye Ngoné la.
Zilo, eh Zilo, eh Zilo, eh jàppal amu fi de.
Uy sama.
Yow rek laay topp.